Yaakaar naa dafay fekk loo xamante ni dafay nekk lu jàpp ñi nga xamante ni xam nga fan yi lan moo soral nit ñi, sàcc yi nga yor sa alal ñu sàcc ko, wala ñi nga xam ne dañuy faral di am problème ñu yóbbu leen prison ci loo xamante ni que mun nañ ko sax bañ a def. Lan nga ci mën tamit loo leen ci may lu ndaw, ndax tamit loolu nit ñi ñoo ma ko yóbbante, nga dajale sa alal ñu ñëw sàcc ko, sàcc yi lan nga mën ci ñëw? Sàcc yi gars yi bari na sëñ bi.
Sëñ Njaga, bala maa ñëw ci sàcc yi, bala maa ñëw ci sàcc yi, baal ma ci li nga njëkke, ñi nga xam ne dañuy jëflante ak man ci wàllu làmbu, surtout wàllu làmbu.
Waaw.
Làmb moom xanaa nga ñàkk a jaar ci man di am defet, waaye defet moom insha allahu taala mbër mu ma ngembu ne la demal, ndam ngay indaale waat.
La ilaha illallah.
Loolu la Yàlla dogal.
Moo xam muy mbër bu mag, moo xam
Dan koo xam nag te man ko.
mbër yi dafa may catégorie wala bu mag ak bu ndaw ça dépend.
Bu mag ak bu ndaw bi yëpp am na ci ñoo xam ne nag maa ngi leen di bàyyiloo xel mbër yi. Ma ne yéen laay waxal de, xam ngeen bu baax li ma leen di wax. Bari na ci ñoo xam ne dañuy ñëw, buñ demee ba seen aajo faju doo leen gisaat. Xawma nag loolu ci lan la.
Dañuy ñëw ci yow bu ñu amee ndam pare ci.
Loolu man du ma jëflante koo xam ne sii ne day wor. Bàyyi leen xel bu baax a baax. Nawetaan moom bàyyi naa cee ñaan moom, kooku moom pare naa ci.
Nawetaan.
Ndax dañ ma cee wor worati ma.
Ak fi nga tolloon ci nawetaan.
Dañuy saraxu bay bëgg a dee. Waaye man pare naa ci man. Ku Yàlla bind mënatuma ñaanloo ci nawetaan. Mbër yi daal laa fi dese, te mbër yi boo moytul lii ñu jógtee ak man moom xam naa ne soo moytuwul danaa leen abandonné ñoom it.
Déet waay sëñ bi.
Ndax man li ma xamul mooy ñëw say aajo faju nga daal di dem bañ a ñëwaat, wala maa am nga kenn du la déggaat fenn.
Mais est-ce que ñëpp ñoo yam tamit?
Ah, xëy na ñëpp yemuñ.
Am na ci mbër yi am kóllëre de.
Loolu ci jëflante ak nit ki ngay jëflanteel rek la. Ci ki ngay jëflanteel rek la. Waaw, mbirum mbër yi moom
Ndax man dee nañ ma mbër moo xam ni dafa nekkoon ci ay situation daanu fii këjëng këjëng, mais bi mu jëflanteeg yow moom tegale ay ndam, moom daal di dégg daal, xaw mi ngi ñëw, xaw mi ngi ñëw, dama koy suturaal la, du ma tudd turam quoi.
kooku du ma tudd turam, danaa ko suturaal.
Waaw, dañ ko suturaal rek, garaawul.
Kooku sax moo tane, ndax bi Yàlla defee ci moom li muy def ci moom, wax dëgg Yàlla ba mu ñëw, wax dëgg Yàlla macha allahu taala, moom tubaarkàlla mi moom wute naa ak ñu baree bari. Waaye daal xam naa ne gëj naa am defet moom.
Dëgg la.
Defet moom gëj na ko am, victoire.
Dégg naa kay moom la ñuy woowee neex a faral dimanche.
Ah, moom day wax dëgg Yàlla de sa sant na Yàlla bu baax daal. Waaye daal xam naa ne daal mbirum mbër yi daal moom foofu laa ci yem moom. En tout cas daal xam naa ne seeni mbiram fi yoo xam ne yu saf sàpp lool la. Waxuma la daan gi, waaye protection bi ngay àndal ba kenn du man ci yow dara.
Waaw.
Muy rab, saytaane, jinne, nitu guddi, làmmiñ, bët, cat, noon bu bon.
Laa ilaha.
Xam nga mbër dafa sensible, ñi koy liggéey.
Waaw.
Allahu akbar.
Billaay bu fukki nit ak juróom-ñett di la jàkkaarloo yow.
Simmeeku ci digg mbooloo mi nga simmeeku, ñëpp wër la, bët bu nekk tege ci yow, làmmiñ wu nekk di wax ci yow.
Ñu lay joxoñ ay béjjën. Di tibb sa tànk.
Waxuma la adversaire bi, waxuma la adversaire bi nga xam ne moom nga ko séqal, waxuma ko ñëwaguma ci kooku de. Ñi nga xam ne ñooy seetaan ak ñi wër adversaire bi, fu ne lañ lay yóbbu.
Ñiy seetaan. Laa ilaha illallah.
Léeg-léeg nga gis ci mbër moo xam ne sii ne dañ koy sëf ba mu diis gann gann, ba bu ñëwee ci combat bi du ko tal, biir ba day metti, lu ne ca lu ne dana ci dugg.
Laa ilaha illallah. Waaw.
Moo tax mbër
Gis naa ko de, mbër mu ñëw ba ci làmb ja ne di kaddi kaddi noonu lañ ko yenn waate yóbbu de.
jeex na, jeex na. Moo tax mbër yi bala ñoo xëccoo victoire nan njëkkee protection ba noppi.
Aar seen bopp
C'est très très important protection. Nañu aar seen yaram yi, ndax seen yaram yi nii summi ci kii. Man nag dama leen di wax, du ma jox mbër Alxuraan mu koy yóbbu ca arène ba di ko fa sangoo. Dama leen di wax lu leer nañ.
Kon fu mu koy sangoo sëñ bi?
Na ko sang, mbir mi sutura la.
Làmb ja arène nationale lay am di.
Du ko fa sangoo. Balaa dem samay càngat nga koy sangoo. Bët du ci tege, làmmiñ du ko tudd samay càngat.
Laa ilaha illallah. Kon daal boo koy sangu danga koy nëbb.
Càngatu mbër gi ma yor nga xam ne damay leer nañ ne insha rabbi ci kartanu sunu borom da nga am ndam.
Laa ilaha illallah.
Guddi nga koy sangoo, kenn du ko gis.
Kenn du ko gis.
Te boo koy sangoo daa am noo koy sangoo. Doo wax, doo wiccax say baaraam. Dafa am noo koy defee.
Waaye sëñ bi waay.
Càngat yu yéeme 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 la. Moo tax ñi ko jot a ñam ñooñu xam nañ bu baax a baax li ñam mooy lan. Alxuraan boo ko weeree rek mu weer la.
Dëgg la.
D'accorduma ci nga dem ba ca mbooloo ma naan da ngay sangoo Alxuraan, loolu duma ko defal kenn te duma ko digal kenn. Beneen bi ci des nag moom xëy na looy takk la, foofu laa yem ak mbër yi.
Waaw, wàllu sàcc gi nag sëñ bi, sàcc gi sonal na nit ñi de.
Nawetaan ñoom sàcc moom buñ la loo réer le wala ñu sàcc la, boo ma woowee téléphone rek insha allahu taala, yow mi nga xam ne yow lan sàcc, naa xam sa turu yaay rek ak sa tur.
Moo xam xaalis la, moo xam téléphone la, moo xam ay or la, moo xam lu mën a doon.
Du ma tudd nag tur. Lu mu man di doon, du ma tudd tur. Bu ma la tombalee ba bàyyi la, bu ma noppee ca tomb bu mujj ba,
Li ngay wax ak a intéressé nit ñi. Sàcc la ilaha illallah.
ba xool say mbir, danaa la wax li nga xam ne moom la ñu la jëlal, ki la ko jëlal.
Allahu akbar.
Waaye du ma tudd tur nag, ndax damay suturaal. Am na loo xam ne suñu borom du la ko may nga ciy xuus, déedéet. Waaw.
Mais am na ñoo xam ne dañ naan ñaata fan lay am sàcc gi?
Te am na loo xam ne nag bu
Buñ la sàcc mun nga bàyyi ba mu at wala weer wala 3 fan wala nu mu la neexee rek nga ñëwee.
Dama lay xamal ba xam lii dana feeñ wala du feeñ. Bu dee lu réer la, bu dee sàcc mu wóor la nañ dafa sàcc, luñ sàcc la, ah benn danaa la wax nga dànkaafu ñi ngi ko njortu.
Balaa ngaa dugg ci mbir yi.
Waaw, parce que am na loo xam ne si ne loxo buy newi tëwërees moom, Yàlla na nu ci Yàlla musal, xiyaasu billahi taala.
La ilaha illallah. Ah.
Loxo buy newi tëwërees yéene wuñ ko kenn, waaye en tout cas daal nit ñi nanu maandu, nañu maandu bu baax a baax a baax ci mbiri jàmbur yi. Téléphone lu mu man di doon, buñ la sàccee, boo dikkee insha allahu taala, bu fekkee sàcc gi dafa nora bu leer na, waxuma lu réer de, mu leer nañ dañ ko sàcc, bu soobee Yàlla moom loolu moom daañu ko saafara ci kàttanu sun borom.
Buñ ko sàccee comme tey altine, moom yow kañ nga bëgg mu war a ñëw jëflanteeg yow? Ndax am na ñoo xam dañ naan la bu paasee 3 fan daal mënatuma ci dara.
Ñaaray mën a am: benn nga indi ko am jàmm, wala boo ko indiwul di gis ay musiba jaw ci sa bopp, di gis ay musiba yoo ba nga xam ne tëdd ci lal doom li gën a ndaw daal, tëdd ci lal kenn doo mënal sa bopp dara, loo man dañ la koo mënal moo ci gën a tuuti.
Bu ko indee daal ci lay am jàmm.
Bu ko indee nag am jàmm.
Léegi kiñ sàcc, comme dañ maa sàcc tey lundi, kañ laa war a jëflanteeg yow man?
Waaw.
Ma bàyyi ba mardi ba mercredi, wala su ma neexee bàyyi ba heure bu ma neex ñëw?
Saa buñ la sàccee rek, saa buñ la sàccee rek, bu la neexee ñëwal. Bu fekkee nag même bu fekkee dafa weesu ay 3 fan jëm ay weer ak yooyu, ñëwal.
Waaw, surtout. Amul àpp daal.
Buñ xoolee nag gis ne maanaam sàcc gi yàgg na ba loolee ñu rawale ko, su boobaa nag dañu lay wax na mu demee woon, waaye su boobaa nag bay ween a mbuus ci ñun.
Waaw.
Waaw, loolu moom dafa war a leer. Bay wees na mbuus ci ñun, dootuñu ci jéem a, dootuñu jéemati dara, ndax dañuy xam ne lee moom dem na. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Ñi ñu jàpp nag foofu laay tëjee ak yow. Ñi nga xamante ni dañ leen a tooñ surtout.
Mbirum prison, mbirum prison lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, ñi ko xam dëgg-dëgg xam nañ ne lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw mooy génne nit prison.
Tuumaal leen, jàpp leen. Lu ndaw la, lu ndaw ci wàllu ñaan sëñ bi
Du lu rëy de, lu ndaw a ndaw. Billaahi, maay wax ak yow, maay wax ak yow, ñaari mbir da cee am sax nag.
ak prison fam ne. Ah sëñ bi, nit ñi dañu la karkare de, te xam nga man dama ci am ay responsabilité.
Ñaari mbir moo ci am. Waay waay sëñ Njaga, dama lay wax leen, ñaari mbir a ci am.
Mooy lan sëñ bi?
Gis nga Cheikh Bara Ndiaye toogoon na fi daan ne am naa ndomb goo xam ne nit bu ko takkee du dugg kaso.
Waaw.
Aka wax dëgg.
Te ñu bëri dañoo weddi loolu.
Maa ngi koy nuyu au passage nag, di ko ziyaare bu baax a baax. Billaahi wax na dëgg.
Mais ñu bari dañoo weddi loolu.
Li muy wax ku ko xam la te ku ko man la, xam naa ne.
Man de li ma jaaxal sëñ bi ngi ñàkk rek.
Ndomb ak njare njare. Laa ilaha illallah. Xam na ko te mën na ko te seen ay maamam dañu ko daan liggéey. Kooku moom mën naa ko témoigner bu baax a baax. Mais dama laa wax ne la, waxuma la ngay dugg kaso sax, mais am na loo xam ne bu ma la ko defalee, maa ngi giñ ci Yàlla, koy takk der du man ci yow dara, du la tal sax. Surtout ñi nga xam ne ci wàllum douane yeeg yooyu la ñuy yëngu.
Maanaam chauffeur yi ñiy dugg génn.
Chauffeur yi nga xam ne dañ leen arrêté sonal leen ak yooyu.
Waaw.
Xam naa ne chauffeur yi kalando yi moom boo moytul bu ma xëyee moom danañu ma kar kar ba ñu bëgg a dee.
Dina la song de. Ñoom nga xam ne fu ne dañ leen fay taxawloo.
Am na baat bu ndaw, am na, dama leen koy may sax, bu kenn ñëw jërul ngeen di ñëw, dama leen koy may. Am na baat bu ndaw dañ ko daan faral di wax bi ñu nekkee ci daara ji, ci suñu sëriñ daara yi, ñu ko daan faral di jëfandikoo, muy baatu infiro. Yaakaar naa dongo yu bari xam nañ ko, infiro. Infiro te mu nekk ca yaa ayyuhal lazina amanu inna kathiran, dongo yi xam nañ li may wax ñenn ñi. Gis nga infiro, nga toppoo ko infiro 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 infiro, jub ki nga xam ne daf laa nora taxawloo wala nga ragal maanaam mu jëm ci yow dara, du la gis benn yoon, du la tal sax.
Infiro infiro. Mu jàpp la. Du la tal.
Kooku moom dama leen ko may.
Gaa yi jàpp leen ko infiro.
Bu dee li nga xam ne daf lay tee dugg kaso nag, kooku moom ci jiit laa koy liggéey moom.
Ci ciit nga koy liggéey.
Juróom benn fett jiit ak la may bind ak la ma cay def, kooku ndomba la.
Li lay teree dugg kaso.
Li lay teree dugg kaso na leer, li lay teree dugg kaso kooku ndomba laa la koy defal.
Waaw.
Wut juróom benn fett jiit ba juróom ñaar, la ma cay def man maa ko xam.
Allahu akbar.
Bu fekkee da ngaa ragal a dugg kaso, billaahi boo ko takkee buñ la duggalee kaso boo génnee porte plainte ma, kooku moom dama ciy garanté moom.
Sëñ bi engagé wu nga de.
Beneen bi ci des, boo duggee kaso ba noppi nag, loolu mooy li gën a garaaw.
Boo duggee kaso bu noppi war laa génne.
Boo duggee kaso ba noppi, dama lay defal li ma lay defal. Bu la neexee yow mi ko def demal yendu ji këram, bu dee suba la dana la fa fekk yendoog yow, bu dee guddi la dana fa fanaan seeg yow. Kiñ dugal kaso nañ ko àtte ba noppi tëj ko,
Dana ñëw fanaan seeg yow.
fanaan seeg yow, maay wax ak yow.
Adama alayhi salaam.
Mais loo koy jox mu yóbbu la wala yaa koy def fi nga toog?
Loo baal ma may leen ko sax nag ci lenn li, baal ma may leen ko wala jëru ko.
Waaye sëñ bi nag li nga maye bari na wala weeru koor gi la.
Ah, bu ma nee Adama alayhi salaam rek, borom xam-xam yi ñenn ñi mën nañ koo xam.
Ah, ay jëf ngi noonu.
Adama alayhi salaam, turu ndeyam ak turam xadat ko nga def ko ci biir kii bi gunóor ba. Ah, naa yem foofu sax, naa yem foofu.
Gars yi de ñu ngi noté fi mu ne moom.
Xam naa ne waxtu yi fi mu ne nii mi ngi jëm ci jeex.
Waaw.
Fi mu ne nii waxtu yi mi ngi jëm ci jeex.
Na la gars yi woo, numéro baa ngi noonu di défilé ci suufu écran bi.
Waaw, numéro bi 78 144 62 72. Waaw, ñun nag du n'importe quelle heure nga ñuy woo di ñu jot. Képp koo xam ne daal bàyyil nga ñu vocal, insha allahu taala bu nu ko liiree danañu ko tontu insha rabbi. Waaw, may ñaan nag waxtu yi may bëgg a cité bu ñu ko kenn di woo téléphone, ndax dañuy nekk ci sunu bopp. Muy ginnaaw timis ba gee ba 22 heures yooyu. À part ginnaaw timis mooy bu ñu jullee timis ba noppi.
Ginnaaw timis moom mooy lan? Ah, buñ jullee timis ba noppi.
Bu ñu jullee timis ba noppi jàpp gee bañ julli gee ba 22 heures 23 heures, damay ñaan waxtu woowu buñ jullee gee ba noppi sax, ba buñ jullee gee ba noppi ba ma def li may def ba noppi, mën nañoo commencé woote. Amul problème, heure boobu da nga ma mën a jot. Maa ngi disponible laat diggante boobu ba 6 heures du matin parce que boo ma wootee, boo ma woowee da nga ma jot. Bu ñu jullee suba ba 8 heures 9 heures bu ma ko kenn woo, parce que damay jàpp. Heure yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel. Ku ko mënta ñàkk a woote na nga bàyyi vocal. Bu ñu ko liiree insha allahu taala dinañu la tontu. May jaajëfal nag bu baax a baax mbokki bitim réew yi nga xam ne sama jëmm ji la ñuy gis, xemmem ko, am ci ñun ak cofeel goo xam ne dañuy doyloo ba wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne li ëpp ci li ñuy amul, li ëpp sax ñi ñuy jëflanteel Europe, amul kuñ ci mas a teganteel bët. Mooy li doy waar.
Téléphone rek ngay dégganteeg ñoom.
Amul ku ñu ci mas a tegal, astaghfirullah alazim. Kenn laa ci cité, ñu koy wax Maaseen, ma nga ca Italie, maa ngi koy nuyu di ko siyaara, sama wëllëre la moom ndeysaan. Moom daal xam naa ne daal moom moo baax rek. Maaseen, maa ngi lay siyaara bu baax. Moom daal xam naa ne moom laa xam ci ku may jëflanteel ku nekk Europe. Ñeneen ñi ci des ñépp par GP, par GP. Li koy def nag xam nga lan la?
Mooy lan?
Confiance bi nga xam ne moom lañ dëggal ci suñu bopp ba ñu am ko ci ñun. Looloo war a gën a, looloo gën a tax sax ñu leen defal ay live di leen ko seetal gratuitement, kenn du fay dara.
Waaw.
Muy ñaari fan yi, jeudi ak lundi ci guddi.
Boobu yaa ngi def live en direct.
Li ñuy mayee 5000, li ñuy defee 5000 lañ leen di may. Waaw, moom lañ leen di may.
Laa ilaaha illallah.
Ndax nag nit ki bu fekkee da ngeen am lu ngeen séq loo xam ne seen kóllëre la, war nga koy delloo njukkal. Ci loolu lañ leen di doole leen njukkal.
Waaw, surtout.
Looloo tax ñu leen di doolee njukkal ci loolu. Waaye ñi nga xam ne dañuy jëflante ak ñun, ñu leen di xamal ne adresse bi yaakaar naa ne Jaxaay la. Fi la ñuy recevoir.
Jaxaay, waaw. Numéro bi moom mu ngi ci suuf écran bi. Ñiy seetaan lii yépp ñu ngi koy gisandoo.
Waaw, jëluñu ticket nag, amul ticket yu ñuy dagg ak yooyu, déedéet. Bëgguñu nit ñi di fet, déedéet.
Kon bokkook ñiy dagg ticket 5000 ak ñi nga xam ne nga leen di woo duñ jël ak.
Noo Njaga, xam nga man bokk naa ci ñi gën a disponible. Waxtu wu man di doon, lu dul waxtu yi boo ma woowee di nga ma jot. Lu mu man di doon ñu jëflante ko, amul lenn loo xam ne si danga ma woo ma lay coupé wala may sensé sama bërëb bu ma nekk, déedéet. Loolu du ma ci nekk, loolu ay tappale la, du ma ko def.
Ndeysaan. Waaw, loolu nit ñi soxla nañ ko trop vraiment disponible.
Du ma ko def.
Waaw.
Saa boo ma woowee di nga ma jot. Waaw, leneen la ci des li ma doon bëgg a waxaat sax.
Léegi man fi may tëjee, ndax xam naa ne li duuf si nag bi xajul ci cin li. Dafa am ku ma dajal léegi bi may ñëw far mu nekk suma waay. Mun ma booy alma taw waay, ma ne ko non booy temps yi dëkk bi dafa dëgër yoru ma. Mun ma dëkk bi dafa dëgër, xanaa da ngaa jëflantewut borom seet gis. Ma ne ko ci lan? Mun ma yor ngay sangat yoo xamante ni wàllum xaalis la, wàllum koom CFA bi. Te réew mi dañoo toll foo xamante ni nii li may faral di wax, comme ñun naanuñu ndoxu potit, lekk ñu suuf, loo lekk da ngay fay, xaalis daf ci am solo sëñ bi. Tam man nag fi mu ne wax dëgg Yàlla sama na fi dara nekku ci te dama bëgg xaalis.
Njaga, loolu nag loolu.
Foofu moom laay tëjee ak yow wàllum koom gi.
Waaw, foofu la ñuy tëjee, foofu la ñuy tëjee. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag.
Waaw.
Ñi ñu xamoon démb xam ñu tey, xam nañ bu baax a baax. Xaalis moom wax dëgg Yàlla bariwul lu ñuy tàggoog moom. Day sunu waay nag moom, xaalis day sunu waay lool. Ñu seq kóllëre gu yàgg nag.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, moo tax sax bi ñuy wut xam-xam wut nañ ay secret yoo xam ne si ne xaalis donc ko tax a jóg.
Parce que bi ma ñëwee sax bett naa la nga jël 10 000 francs dugal ko ci ndox mi am yoo ci def, ah, di ko joxe.
Waaw, moom fàtte woon naa ko sax, génn gutoon. Laa ilaha illallah.
Waaw, moo nekk nii bas jëlal ma 10 000 yi.
Moom génn gutoon, génn gutoon.
Waa ndax sànq yaa ngi ma doon wax naan waxtu mi bi muy génn léegi mu jot.
Moom daa war a génn, moom daa war a génn.
Laa ilaaha illallah.
Cangat gii de njaga bu laal, bu laal njaga, boo bànkee ba yëg ne banque nga.
Te may mën naa laala wala sëñ bi tee nga bàyyi wala bas sëñ bi tee.
Njaga, bari waa na ñoo xam ne balaa ñoo mën a banque dëgg-dëgg, événement daa taxaw.
Waaw, dañoo dëgg man korité de sëñ bi.
Billaahi, événement dafa taxaw ci ñu baree bari.
Ay 10 000 bi.
Maanaam tabaski dafa Taxaw wala màggal wala korité wala yeneen événement yi, bu fekkee ci chrétiens yi seen Pâques yi dafa taxaw, dañuy banque ba yëg ne banque nañ, dañuy clé kak la ñuy wax clé kak, seeni mbir tëju lool.
Dëgër këj. Laa ilaha illallah.
Gis nga càngat gii nga xam ne moom la def nii ba bàyyi,
Moom laa la fekk ngay liggéey bi may ñëw.
wallahi al-asimi, càngat gu wér a wér a wér la goo xam ne si ne borom xam-xam yi xam nañ ko bu baax a baax.
Moom da nga koy sangoo xaalis moo am nu muy dikkee, moom day jóge ci kaw wala da ngay dox di ko for.
Laajal gaa yi, laajal gaa yi secret la yastaxlifannahum, la yastaxlifannahum, laajal la yastaxlifannahum lu mu làmbool rek.
Laa ilaha illallah.
Ñeneen xam nañ ko bu baax, la yastaxlifannahum moom xam nañ ko bu baax a baax.
Waa léegi xaalis nan lay dikkee moom, maanaam ci gàttal xaalis nu muy ñëw?
En tout cas daal li ma la mën a garantel mooy xaalis moom doo tàggoog moom. Te li gën a ndaw sax kii boo ko sangoo ci li gën a ndaw ci li muy def balaa mat waxuma la weer de, une semaine, billahi lu ëpp 1 million da nga ko lu ëpp 1 million laa wax da nga ko encaissé.
Dañ lay may doole rek. Une semaine sëñ bi. Sëñ bi une semaine gàtt bariwul di. Allah.
Kooku kay dama ciy jël garantie ci kàttanu sunu borom, parce que alquran maa huwa shifaa'un linnaasi, maa huwa shifaa'un linnaasi, lu mu mënta saafara amul.
Sëñ bi engagé, sëñ bi engagé wu nga de. Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Mais nag am na ñoo xam ne danoo taqa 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 ba luñ jëfandikoo du leen jàpp, dañuy raxas seen yaram ba mu set wicc ndax li ñuy jëfandikoo mën a toog ci seen yaram.
Doog leen.
Ndax bari na ñoo xam ne si ne sa njaga, bari na ñoo xam ne bu ñu jëfandikoo taq-taq yi moo leen di jàpp ba du jàpp ci seen yaram bi.
Laa ilaha illallah.
Est-ce que xam nga ne ndab bala nga cee def looy jëfandikoo da nga koy raxas ba mu set wicc, def ci door koo xam doo xemeem li ngay jëfandikoo.
Waaw, danga koy raxas ba set, ba mu set.
Noonu la demee nag. Sa yaram bu amul benn taq-taq, kii boo ko jëfandikoo wallahi alazim balaa mat weer wala balaa mat semaine 1 million da nga ko encaissé.
Laa ilaha.
Secret bu yéeme la nag, secret bu yéeme.
1 million.
Saa boo ko sangoo da am na looy wérdu, li ngay wérdu xam waaw, am na yoo xam ne duñ ci dugg waaw, waaye daal buñ tollee ci war a maye secret bi rek dañ ko dugal incha allah.
Waaw.
En tout cas daal moom da nga bari xaalis lool. Am na ci loo xam ne nag looy def ci sa poos la, takk ko sangoo ko ba noppi di ko wérdu, kooku moom doo tàggoo xaalis moom.
Doo tàggoo xaalis.
Est-ce que xam nga ne ba ma gëjee xam fu ma ñàkkee xaalis ak a yàgg.
Laa ilaha illallah.
Ah, maa ngi sant Yàlla, xam naa gaa yaa ngi sant Yàlla, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax de.
Sëñ bi lii nag wax dëgg Yàlla ñi ko war a ñëw jëfandikoo dafa bari, ndax am na ci góor ñoo xam ne ñeenti soxna lan yor te des fois dëkk bi day dëgg ci ñoom te dañoo war am xaalis.
Waaye njaga lii nag suñu borom mooy tànnal boppam ñi ci am, du n'importe qui moo ci war a am. Am na ñoo xam ne si ne mën nañoo yor xoola, mën nañoo dox bay bëgg a dee duñ gis lii.
Man war naa ci mën a am wala waruma ci am fi?
Waaye yow de yaakaar naa xanaa danaa seet loolu, waaye daal xam naa ne du ñëpp ci war a am, ndax nit nekk nag moom ba mu jeex te mësu koo am.
Ndeysaan.
Nit jugee na fu sori tamit daal di am lii, du ñëpp ko war a am.
Daa di koy am.
Suñu borom mooy tànnal boppam ñi ci am. Ku ci
Mais nooy def ba xam ku ci war a am ak ku ci amul, da nga koy seet wala da nga day ñëw rek nga xam?
déedéet, loolu suñu borom.
Ah, man maa yaakaar ni yow koo gis muy dox am nay poos, xanaa gars yi war nañ mën a denc xaalis xanaa sëñ bi.
Waaw déedéet, dama ne suñu borom, loolu suñu borom moom mooy ki ko xam. Loolu moom suñu borom moom mooy ki ko xam. Waaye ki nga xam ne war na cee am daal, suñu borom bu ko dogalee ci moom rek dana ñëw am ci insha allahu taala. Ni ngay def nag ba xam ne, ba xam ki nga xam ne moom moo ko war a am, ni ngay def ba xam ko, loolu moom du ma ci dugg moom.
Laa ilaaha.
Waaye en tout cas xam naa ne ki ko war a am moom day disponible ci moom lool ci jamono boobu. Waaw, càngat gu en tout cas daal càngat gu yéeme la moom, càngat gu yéeme. Dafa am nuñ koy sangoo, am heure yuñ koy sangoo, waaw, am nuñ ko war a sangoo tamit. Càngat gu yéeme la, mi ngi nii.
Laa ilaaha.
Xam naa jamono jii moom njaga am naa leneen lu ma bëggoon a leeral tamit.
Bas xoolal ma càngat bi bas.
Xam naa jamono sedd bii moom sangu ci ñu bare bari, surtout ci kaw terrasse yi, dana dis ak ñoom lool.
Waaw.
Ma wax la leen loo xam ne fàtte nga ko te xam naa bëggoon nga ko dugal ci waxtaan wi, muy mbirum jaaro yi ak seen yi.
Ñëwal, dëgg la. Waaw, jaaro yi ak seen yi.
Jaaro yi njaga dama ci liggéey lu yu yéeme yoo xam ne jaaro dafa am ñetti façon.
Jaaro loxo yi.
Waaw, daa am boo xam ne si ne bayre képp la, am boo xam ne si ne ubbeeku la, am boo xam ne si ne kaaraange la, am boo xam ne dafa boole ñett yëpp, am boo xam ne ñett yëpp la boole. Saf sàpp nag du ñëpp a war a takk jaaro nag. Am na koo xam ne bis bi mu takkee jaaro la commencé dellu ginnaaw, parce que per bii ngay gis njaga
Mooy bii.
bii per bu yéeme la. Per bii ngay gis nii du képp koo gis daa war a takk jaaro. Am na ñoom dañuy gis per bu rafet rek ñu daal di koy takk,
Ñu jël ko takk.
mu commencé leen tëj. Mbaa xam nga ne jaaro dana yegg ak nit foo xam ne sii ne maanaam dana ëddunam dana tëju ba lu mu yaakaar sax muy tas. Jaaro dana delloo ginnaaw gi mu lay delloo ginnaaw, da nga sa liggéey dana toll foo xam ñëpp danañ koy yéem, nga jekki-jekki takkub jaaro. Gravité takk jaaro boo xamul loolu, ku ko xamoon maanaam doo takk jaaro benn yoon te ku ko xam waxu la ko. Jaaro yii bala ko kenn a jox kenn, nañuy nàndal per bi, Xool tabian yi ba xam déggoo na ak ki ko war a takk wala waru koo takk.
La ilaha illallah.
Ba ci couleur yi dañ ko war a xool.
Gis naa si bu ñuul ak bu xonk bu verte.
Yooyu yëpp dañ ko war a xool. Am na bu ñuy wax xaqiiqa original bi, ñu bare bari amuñu ko.
Aqiqa.
Am na ñoo am original bi nag, mais am bari na ñoo xam amuñu ko. Dafa différenté wu bari lool. Bii ma takk nii Fayrus la.
Mais lan mooy njariñu jaaro yi?
Njariñu, gis nga jaaroo lu yéeme la. Mbaa xam nga ne li ma lay jox nga koy sangoo wala li ma lay jox nga koy takk nga koy naan, mën naa la ko defal ci jaaro. Bis bi nga ko takkee la commencé di la jàpp. Bu dee kaaraange gi la, ku Yàlla bind muy noyyi muy jëm ci yow du man ci yow dara. Bu dee ubbee ci jaaro bi lay nekk.
Te lépp ci jaaro bi lay ne.
Bu dee ubbeeku gi, maanaam jaaro ci bi nga ko takkee rek lay mel ne luy commencé di tas ci sa yaram wi. Dafay saf sàpp ci sa yaram wi ba nga xam ne yow maanaam 40 guddi, surtout bu ko amee ci sa loxo bii, moom day jaxasoog sa yaram bi. Bu la neexee bul takkati, bul nant, bul sangu. Chaîne lu ci ëpp bayre laa ciy def.
Seen.
Bari na ñoo xam seen yaa ngi leen di gis ay boromi xaalis wala ay ñoo xam ne seen ay niti mbooloo lañ, ñu farataal seen
Seen bu mag yu xaalis yi, waaw. Dara ngi ci kon.
xaalis. Xaalis dafa am lu mu lu mu lu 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 mu lu mu lu mu lu mu lu ko dendale ak bayre xaalis ci boppam.
Waaw, ñëpp ko bëgg de.
Waaw, am na ci bayre yoo xam ne sii ne xaalis lañu koy la sungufu xaalis lañ koy booleel, am ci yoo xam ne sii ne sungufu or lañ koy booleel. Yooyu yëpp ay xeetu bayre la. Moo
Te am na ñoo xam dañuy nekk foo xam ni wàllu sangook takk duñ ko mën ndax fi ñuy liggéey la, mais jaaro yi daf leen di aar.
ñooñu mën nañoo jël jaaro yi, surtout ñooñu sax, ñooñu ñoo ëpp ci lu ñuy sonal ci jaaro yi.
Des fois ci bureau yi la ñuy ne wala ñu nekk ak ay tubaab.
Très bien. Jaaro mën nga li ci garaaw mooy mën nga ko takk mu rafet ba noppi di la jariñ. Day rafet ba noppi di la jariñ.
La ilaha illallah. Day rafet ba noppi di la jariñ.
Loolu moo neex ci jaaro, te li mu lay jariñ à tout le moment daf lay jariñ.
Jërëjëf.
En tout cas daal booy dugg ci duus na nga ko tekki, waaye foo mën a nekk, même booy nelaw nelawaale ko, li mu lay jariñ moom mi ngi la koy jariñ moom.
Waaw, booy dugg ci
Jaaro dafa garaaw trop. Léeg-léeg yaa ngi gis ñoo xam ne si dañ naan dañuy xërëm jaaro bi la ñuy yor, bu ñu defee nii rek yu yéeme di génn.
waaw.
Loolu jaaro mën na ko effectivement, lu mën la. Jaaro lu mu mënul amul.
La ilaha illallah.
Waaye nag képp koo xam dañuy jëflanteeg yow ci jaaro, na nga tegu ci sart yi nga xam ne moom lañ la teg.
Waaw.
Waaw,
Ni nga ko waxee mu defee ko noonu.
waaw, parce que am na jaaro yoo xam ne si ne bala nga koo takk mën naa laaj ay sarax, wala sax am na jaaro yoo xam ne si ne mën ngaa sax tur deret
Doog koo takk.
door koo takk. Waaw, moo tax mbirum jaaro yi na ci gaa yi teey bu baax a baax a baax a baax. Bul gisub jaaro rek dar koy takk, da lay tëj.
Dalay
Waaw, waaye en tout cas daal sëñ Njaga, danaa leen may càngat gi.
waaw. Cangat bi.
Wérdu wi laa leen bëggoon a may, mais danaa leen may càngat gi, ndax xam-xam kenn du ko denc.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne xam-xam ku ci nay bala ngaa dee suñu borom daa la nattu. Càngatu xaalis gii la yastaxlifannahum, bind ko 70 fois.
70 fois.
Boo koy bind nag doo ko bind ci kayit noonu, da ngay jël kayitu 10 000 nga tolloole ko ba mu tolloo.
Kayit bu tolloog 10 000.
Waaw, nga dagg ko ba mu tolloog ba mu doon 70. Boo ko daggee ba mu tolloog 70, nga bind ci 70 la yastaxlifannahum, kayit bu ci nekk nga def ko ci ndox, jàmb ko, daal ci defu 10 000 lu tolloog ab diir, daal koy génnee, sangoo ko juróom-ñaari fan. Saa boo sangoo ba noppi nga wérdu la yastaxlifannahum 70 yoon, mooy 70 fois. Sangoo ko nga xool.
La ilaha illallah.
Xam naa kon foofu la ñuy tàggoo sëñ Njaga.
Foofu, waaw, foofu nga tàggatoo waale, ndax yaakaar naa ni li mu wax duñ ko bàyyi, ndax saa su ne bëgg nañ ko di seet si pour mu gën a fesal li nga xamante ni mooy xam-xam gi nekk ci moom ak loo xam ne njariñ la, ndax ñu bëree bëri dañuy am yenn jàngoro yi duñ xam, dañuy am kersa pour dem wax ko nit, mais à travers émission bi ñuy def ak moom ñu ci baree bari dinañ ci mën a jariñu.
Bu fekkee waa
Te nekk na nit ku Yàlla baaxal, mu nekk fii ci Jaxaay, Serigne Cheikhouna borom seet gis. Numéro bi nga xamante ni moom lañ affiché ci bande écran bi, boo ko woowee di nga ko jot, boo ko jotul si kanam tuuti boo ko waatee di nga ko jot, wala moom bu paree dina la rappeler. Yéen ñi nga xam ne dina nekk ci diaspora bi tamit, numéro bi am na WhatsApp, ndax ci WhatsApp bi souvent ngeen di faral di woote wala nga bàyyil ko vocal, moom bu paree dina ci waxtaan ak yow. Muy ku Yàlla baaxal, di ko ñaanal tamit xam-xam bi suñ borom gën ko wéral, ndax lu mel nii dañ ko soxla, am xam-xam mu wér te wóor ba pare nga laabiral ko nit ñi, yaakaar naa nekk na loo xamante ni am na solo.
alhamdulillah, macha allah, comme noonu nga ko waxee rek, sunu numéro moom mi ngi noonu. Ku Yàlla dogal nga woo ñu jotoo ñu, bu nu ñëwee danañu la rappeler. Ku ñu WhatsApp incha allahu taala, buñ ko liiree te amuñu benn ngant danañu la tontu. Bu ñu amee ngant buñ féexee incha rabbi danañu la tontu incha allahu taala. Leneen li ci des rek may sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laay faral di jëflanteel. Waaw, ma leen di sant bu baax a baax, donte ñoom ñi ngi may sant, waaye dama leen a war a sant man it, ndax Xam-xam kenn du ko jàng ba noppi daal di koy téye noonu te gisoo koo ko jëflanteel. Kon opportunité bi ngeen ma may pour may jëflanteeg yéen, ngeen di am ay résultats, ma di ci teg sama bët. Loolu dama leen ci sant bu baax a baax. Waaw, waaye nag di leen wax ne nekkul ne da ngay indi xaalis rek. Boo indiwul xaalis rek du ma la ñaanal. Am na ñoo xam ne danañu dikk par situation.
Waaw.
Ma liir seen situation ba xam ko. Duñ ma jox benn dërëm. Wallahi alazim.
Nga jaamu ci Yàlla.
Duñu ma jox benn benn dërëm. Ma jaamu ci Yàlla. Yaakaar naa ne sëñ Cheikhouna, jox ma foo, jox ma téléphone boobu. Yaakaar naa ne am na ci koo xam ne Espagne la nekk. Lii may def nii, yaakaar naa ne moom bu ko gisee dana ci d'accord. Dafa mel ne téléphone daa chargé wutoon de.
Daa vide.
Waaw, dafa vide. Waaye daal Waaw, waaye daal xam naa ne bari waa na ñoo xam ne.
Dinaa ko dugal ci kii bi.